Ponk bu mujj li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mboot yi feeñ ci rapport yu IGE, Inspection générale d'État, ñoo xëy di njaaba njàllañ ci yéen kay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, rapport 4 at la, 2016, 2017, 2018 ak 2019. Ñoom la waa Inspection générale d'État boole yëpp jébal ko chef de l'État Macky Sall démb. Waaye seetlu gi njëkk, L'Observateur nee nañu moo di la woon woon niwul yorin wu bon di mal gouvernance, njuuj njaaje ki nduxum yu rëy feeñete nañu ci rapport ba. Ñoo ngi tàmbalee ci njumte yu mag te bari yu président Macky Sall def, mu ñeel ay décret yu mu fi def te mu jur coow. Mary Teuw Niane it, ba muy doon ministre enseignement supérieur, ya mu defoon te jaadul ma nga ca rapport ba. Ca Délégation générale à la francophonie, rapport ba wax na ci 60 milliards yu ñu fa def ci entente directe, 8 milliards yu ARTP jox benn opérateur de téléphonie bu nekk ci réew mi ne don la, maanaam dimbal, ba ci millions yu bari yi maire bu Kees Talla Sylla dépensé ci budget. Rapport yi wax na ne doxalin yi tegewul ci yoon. Vox Populi nañu ci otoy état bi it, rapport IGE yi feeñal na ci ay njuuj njaaj yu bari. Benn ca moo di ci atum 2018 dañu ne woon 80 wata la ñuy commandé ngir état bi, waaye ba ñu demee ba ca cappaandaw la, 882 la ñu commandé. Borom daraja yi ci état bi aaki moo wata ye yii ñu war koy dawal, ya ca des ñu aale ko. Lëkkut nañu IGE di Inspection générale d'État gi ne woon tekk 4 at kenn dégg ko fenn. Bu doon lu ñu quarantaine la, ñu ne génn nañu ca quarantaine ga. Laas yi ne kay ne ko ba suli ay mbóota ki léexóor yu bari yu am ci administration Sénégal. Le témoigné nañu muy état bi di ay banqaasam, bari na seeni rëq-rëq yu feeñ ci rapport yi waa Inspection générale d'État jox démb président de la République. Yéene kay bi bind ne muy maire yu mag yi di hôpital yi, DSCOS, FERA ba ca daagi ministère yu bari ci réew mi, seenub der setul ca rapport ba. Fa jëfi yuqu njuur yeeg tappale yeeg njuuj njaaj yi ëppee nag moo di ci rapport 2017 2018, rawatina ci 15e sommet bu francophonie bi ak ci aji màkk ak 2020 gi. Rapport 2016, 2017, 2018 ak 2019 bu Inspection générale d'État, Libération xëy nañu jukkil ci xëtamu njëkk ñi gën a xolli guna ci rapport ba. Tappale yaa nga tàmbalee ci ARTP mi yëkkati 8 milliards jox ko waa Expresso ci lu ñu xamul ana fan la ko teg. ANSRA mi dépensé 891 millions 208 mille ci lu àndul ak benn justification. Charge à l'essieu ak scandale gu réy gi ñu defal Pedro Diouf ci ab contrat, marché gere-gere bu toll ci 60 milliards yu teg 600 millions bu am ca Délégation générale à la francophonie. Sapito bu ñu ne dañu ko jënd ci 406 millions te ba léegi kenn gisul sapito ba. Richard Attias mi ñu enrichir ci li tegul fenn, waa ji jiite woon Aprosi te al boppam ca kër ga 274 millions jënd ci ñetti villa de fonction, boole kook indemnité de logement bañ ko daan jox. Rapport ba feeñal na it 70 doomi aadama ak juróom-ñett yu ñu ne ci ministère de la Culture la ñuy liggéey te ba léegi kenn xamu leen. 47 millions ñu sàkkal pexe ci ay études fictives ci ministère enseignement supérieur ci jamono ji ko Mary Teuw Niane di jiite. Ndimbal li ñu jagleel artistes yi ci réew mi, jël nañu ci ay millions yu bari ngir neexalee ko benn organe de presse bu nekk ci réew mi. Ki xadd kaaba gi ci wax ji nag, Libération nañu moo di ministre de la République bi nga xam ne bi ñu ko wàccee dafa yóbbaale ñetti véhicule de fonction yu ñu ko joxoon. Bi ñu ko waxee mu ne da leen a fàtte woon a delloo. Ñu dellu ci dem gi président Macky Sall demoon démb ca Tiwaawoon. Soleil national moom la xëyee, xamal ñu ne njiitu réew mi dafa jaale ji woon xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ginnaaw làquk Pape Malick Sy. Kàdduy seede yëfa président national yëkkati, Soleil national xëy na ko tëral ci xëtamu njëkk. Mu di li mu xamal xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ne Serigne Pape Malick Sy mi nelaw, li ko waroon ci ak dundam matal na ko. Suur soi nañu waaye mu Macky Sall ay noppam riir nañu loolook loolu démb ca Tiwaawoon. Témoigné nañu xalifa général des Tidianes moo sàkku ci président Macky Sall mu wax waa réew mi li dëgg ci feebaru coronavirus bi. Les Échos nañu Serigne Babacar Sy Mansour yamu ca, wax na waa réew mi ay dëggam ci coronavirus bi. Nee na leen dañoo war a bàyyi xel ne feebar bi mbir la moo xam ne bu ñu ko sàgganee mu sànk ñu. Vox Populi nañu Tiwaawoon sàkku na ci njiit réew mi Macky Sall mu gën a taral mesures yi jëm ci xeex coronavirus bi. Bu coronavirus bi day rey nit ñi, nit ñi di reyante ci seen biir, fu Sénégal jëm? L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk benn dawalkatu saret bu ñu naan Baysal Mbuup, beneen waay bu ñu naan Ablay Diouf, ñu gën koo xam ci dawul xare, moo ko rey. Paaka la ko jam mu faato. Moom waa ji def loole di dawul xare, L'Observateur ne nañu ba mu ko defee bu nuppi, bu dawul woon kon tey ji kenn waxatu ko ne aw yaramam fekkewu ko. Gaa yi ñoo ko duma ba mu mujjee urgence. Journal Source A nañu Baysal mi dawul xare jam paaka ba mu jaara ca faatu, ab dëkkam la bëggoon a dem ngir waajal nawet.
Mohamed Ndiaye, ñu sant ko.